Waaw, mbokku téléspectateurs yi, jërëjëf. Yéen a ko gisandoo, dem nañ rési ba ñëwaat, seetaan élément yi nga xamante ni moom moo fi dawoon, témoignage bi nga xamante ni nit ñi def nañ ko ak combat bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu, dañoo am gan ci diggante bi, ñu koy wax Bébé Elton mi nga xamante ni tey doomu ndeyu Mbaye Tine la. Tey moom la ñu ñëw ci deuxième partie bi tey. Bébé Elton, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay dem bay. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu waa gaal yëpp, di sant ñu ñuy jàppale, surtout sama yaay. Waaw, ñu ngi sant sama yaay bu baax, maa ngi sant sama yaay bu baax, aw ma fayam. Di sant sama nijaay ak waa kër gi yëpp ak sama père, ñëpp maa leen sant. Di sant sama doom day tamit, aw ma fayam, sama gaan la, sama lépp la, sama lonkoo la.
Waaw, comme ni nga ko waxee, sa gaayan la, sa lonkoo la. Xam naa dañuy ñëw ci mbër mi, après ñu ñëwaat ci yow. Bébé Elton, bul bouger, mën ngaa toog bu baax. Tey Mbaye Tine, ñu gis sa combat bi yow ak Balla.
Mbaye Balla.
Mbaye Balla moom it mu nekk grand champion. Seen combat bi nekkoon bëri tamit bu metti. Ñu gis ni da nga joxe combat boo xamante ni nii combat bu amoon tension la. Ñu gis si aussi tamit bëri bu neex. Mais combat bi nan nga ko préparé ah ba Yàlla defal la si ndam li? Ban stratégie nga ko jëlee woon?
Waaw, combat bi moom dama ko waajal quoi. Dama ko waajal.
Dama ko waajal.
Waaw, parce que man ba sama ubbee laa commencé entraîner avant may am combat.
Dëgg la.
Moo tax ba ñu ma woowee tak ne ma combat, date bi sax sorul woon. Dafa jege.
Dafa jege.
Man leen waa garaaw, man moom pare naa. Ñu ne ma Mbaye Balla Gaye, man leen waa pare naa.
Mbaye Balla Gaye.
Après ma jël ko, ànd ak seeg ñu ma war a ànd ak waa Mafia Kara. Ñoom Alioune Seye numéro 2.
Aliou Seye numéro
Sama gars yi, ñoom Mathia Pereira. Ñoom Thiat bu Waalo. Ñoom Baye Ma Ndiaye numéro 2.
Baye Ma Ndiaye, dëgg la.
Ñoom Madji Madji. Ñoom Dundu. Waa Mafia Kara gépp, waaye ak waa Igri Waalo gépp, Assane Thiass. Gars yi jàppale ma ci combat, jàppale ma ci contact.
Jàppale la.
Chaque fajar ñu yéema, ñu dem ba Tivaouane Peulh. Kara dawal oto, ñuy entraîné, yéeg ci dini. Mën na ay 2 mois.
Mën na 2 mois.
Barke Sëñ Bamba. Chaque fajar ñu ngi diine, ngoon nga ñu dem contact. Moo tax ba ma ñëwee ba làmb ja, waaji moom ëpp volume quoi.
Moo la ëpp volume.
Mais xam naa ne kii maa ko bu doole. Ñu bëre maa ngi moom combat bu metti. Mu daw jël sama tànk, ma daw fàqat ko bopp bi julli. Waaw, noonu laa ko daanee.
Noonu daal nga ko daanee.
Waaw.
Dëgg la. Waaw, tey ñu ñëw gis tey sa doomu ndey Làmp. Moom tamit mu ñëw fekkee émission bi. Daal di jël kàddu nuyu la. Tey Làmp, lan ngeen séq ba tax moom mu ñëw jël kàddu tey lu mu la ñu koy wax Bébé Elton? Tey yéen ñaar ban relation ngeen am yaak Bébé Elton?
Bébé Elton, maa ngi moom Yàlla moo ñu boole. Sama xarit la, sama doomu ndey la. Billaay walaay, ku ma gis da nga koy gis.
Da nga koy gis.
Billaay walaay, ba mbëri nekk géej waaye gépp, ay ñoom Balla ngay dégg, ñoom Abdou Diouf ak ku ma gis moom nga may njëkk a laaj, moom tamit ku ko gis mën nga koy njëkk a laaj.
Dëgg la, Bébé Elton.
Barki Seydina, moom tam sama gaan la.
Dëgg la.
Di wax maa ngi moom, xam nga suñu ànd bi, Yàlla nañu Yàlla gën a jiboole.
Amin, amin, amin.
Dem ba di tuddante ay doom.
Amin, amin.
Barki Sëñ Ba, moom Baay Faal la, borom baax la.
Borom baax.
Ku ñàkk ki ñaan la, xorom dara new ci.
Dëgg la, dëgg la.
Billaahi wallaahi, te liggéeykat la, Baay Faal la nag.
Dëgg la.
Liggéeykat la, man loolu moo tax man naw ko quoi.
Dëgg la.
Maa ngi moom ñooy àndi liggéey.
Bébé Elton.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Maa ngi moom ñooy àndi dóor waar.
Dëgg la, ku dégg ni nga waxee xam ni yéene ngay waxee.
Te nag Champion la nag.
Dëgg la. Dëgg la.
Dama bëgg promoteur yi gëstu ko, jàppale ko.
Gersu ko.
Mu bëre.
Dëgg la.
Parce que jot na quoi, dafa war a bëre.
Yàggatul mu am
combat waa Guédiawaye ñoo ko soxla.
Dëgg la.
Billaay walaay, na gars yi laa ku ko jël na nga jàpp ne Mbaye Tine ngay bëre.
Da nga jàpp ne Mbaye Tine ngay dafa waa da ngay sot daal.
Loolu moom, waaw, loolu moom maa bëgg mu leer quoi.
Waaw, léegi dañuy taxaw foofu, ma ñëwaat ci Bébé Elton. Bébé Elton, ginnaaw bi nga nuyoowee ba pare, gis nga tey waa Soma TV ñoo ñëw seet si sa doomu ndey Mbaye Tine Junior. Lan nga ñu mën a wax ci moom, ci dëkk gi ngeen dëkk, aussi tamit ci làmbam?
Waaw, waa Somone TV moom dama leen di encourager bu baax parce que ay jàmbaar lan. Waaw, ay jàmbaar lan te instant yi danoo xew daal. Waaw, sama doom ndey moom, li ma koy mën a wax moom, sama doom ndey la, liggéey laa ko nawee, liggéey ak gëm boppam, parce que fii ñun ñoo fi ne, ñun ñoo fi ne comme mbër. Mais wax dëgg Yàlla, liggéey ak gëm boppam laa ko nawee. Barke Serigne Touba, suñu xëyee dañuy ànd jaayante ji, dem doole ji waar. Suñu wàccee ñëw, lépp lu nu am ñu jaayante. Heure entraînement fu mu jotee ñu dem entraînement, lu ñu Yàlla may rek ñu jël.
Gis nga ni daal moom respecté na combat am, respecté na entraînement am.
Ñun kay suñu di làmb, ñun entraînement moo nu boole man ak moom. Barke Serigne Touba, barke alxuraan, dama ko gis mu ñeme entraînement, man ma ñeme entraînement, Yàlla boole ñuy ànd. Te aussi tamit xam nga champion la, gars yi nañ ko geesu.
Champion la, barke Serigne Touba. Billaay, wax sa mbaax waaye wàññiwul sa mbaax dara. Maa moom ñooy ànd, mais mooy sama champion. Billaay, man benn laa, mais moom mooy sama champion. Voilà, barke Serigne Touba.
Waaw, ki wax noonu moom mooy Bébé Elton, nekk école de lutte aussi Balla Gaye, nekk doomu ndey Mbaye Tine Junior. Kon ñu xaw a retourné waat tuuti si plan de carrière Mbaye Tine Junior. Mbaye Tine Junior, ñaata combat la am, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Man maa ngi ci 13 combats.
13 combats.
Waaw, 9 victoire.
Mbaa yokkoo combat yi rek yow it?
Non.
Ah, yaa ngi ci 13 combats.
Boo bëggee Lépp lépp mën naa la ko limal, premier combat ba 13 yi.
Dëgg la.
Maa ngi ci 13 combats. 9 victoire.
13 combats. 9 victoire.
3 défaites, benn match nul.
Dëgg la, waaw, loolu palmarès bu baax la.
Waaw, mun naa la limal ñëpp ñi ma bëreel ñëpp ci làmb.
Palmarès bu baax la.
Waaw.
Tey loolu lépp nga def ko ci làmb, mais bientôt nga war a mën a ñëw stade Iba Mar, xanaa grand combat.
Waaw, incha Allah, bëgg naa sama prochain combat. Ren. Ma ne ren su ma bëriwaatul. Déwén incha Allahu rabi, sëñ Modou Niang bëgg na sama combat grand combat.
Dëgg la.
Te bu soobee Yàlla ñu ngi ciy liggéey quoi, déwén.
Dëgg la.
Ñu ngi waajal pour bëre grand combat. Parce que jot na quoi.
Dëgg la.
Parce que man ñi ma bëreel ñëpp a bëre grand combat.
Dëgg la.
Ay wës jàmbaar.
Wës jàmbaar.
Ay ñanga ñëpp bëri nañ grand combat.
Ñëpp bëri nañ grand combat.
Alliance biram xam nga. Te man bëreeguma, du yoon quoi. Man dama war a mën a bëre grand combat.
Dëgg la.
Lamb maanaam lamb moo tëradi quoi, mais man instant bi waroon na fekk ma wees fii bu yàgg ci lamb.
Bu yàgg ci làmb.
Ci saa may dégg. Waaw, mais des fois ci ménagères yi dañ lay tarel quoi.
Dañ lay tardel.
Waaw, mais nag.
Mais est-ce que nekkoo tamit di tànn ay adversaire?
Njaga. Non, man du ma tànn adversaire.
Xam nga mbër bu xamee adversaire am day neex a wutal combat.
Waaw.
Mais tey yow am na ñoo xamante ni nii tey war nga leen mën a citer.
Waaw.
Lu mat ñeent ba juróom. Ñoo xamante ni tey say naataangoo lañ ci làmb.
Waaw.
Ba tey ñoom promoteur bu ko dégg day mën a démarcher combat Mbaye Tine ak adversaire yooyu.
Waaw, mais
Tey boo ma doon limal ñett ba ñeent, ñan lay doon?
Parce que 13 combats ku ko def.
Waaw.
Bu la jox combat war a mun a jël koo xamante ni am na tur ci làmb.
Dëgg la.
Siiw na, ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko.
Mais du ma bëreel ñoo xamante ni kenn xamu leen.
Dëgg la.
Xam nga kon loolu tardement la may indil quoi.
Tardement la
Su ma ko daanee mënumaa yóbbu fenn si làmb, te moom su ma daanee siiw. Loolu tam mi ngi ci quoi.
Dëgg la.
Moo tax léegi instant bi damay teey. Instant bi waaw, mun naa laa limal ay Tafa Mbër.
Tafa Mbër.
Bébé Bismi.
Tafa Mbër yaa ngi mën bëri ngeen?
Non, bëre wuñu, mais maa moom combat la instant bi.
Waaw, combat, waaw, wax nga dëgg.
Combat la, dañoo war a bëre.
Bébé Bismi, waaw.
Ay Papa Yade numéro 2.
Papa Yade.
Sama doomu ndey la mujjee daan.
Dëgg la.
Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné.
Di ko ñaar moom tamit defa di.
Papa Yade du ñeexu ñebe de.
Xaa déggoom Papa Yade numéro 2. Booy bi gën a
Est-ce que caméra yi tiimoo la rek, xam nga waa Soma TV ay jinne lañ, ngay lim ñoo xam ni tey buñ la ko tegaloon tey nga delloo avance bi.
Papa Yade ku ma woon léegi léegi jox ma avance am léegi mun
Tey Fallou Ndiaye su la woon jox la Papa Yade mu nga jël ko.
Léegi léegi mun dogoo ko.
Damay woo Fallou Ndiaye de.
Wu ma te dama koy daan. Papa Yade li muy bëre man daanu ma.
Déedéet kay.
Dama ko ëpp doole gën ko diis.
Dëgg la.
Billaahi, te man mbër su ma la ëppee doole doo ma daan, parce que man damaa mën a bëre, macha Allah.
Da ngaa mën a bëre.
Billaahi wallaahi.
Mais mbaa bokkoo ci mbër yi nga xamante ni suñu amul combat duñ entraîné? Parce que man damay gis mbër yoo xam ne combat ba combat la ñuy entraîné.
Xool ma weeru ko lañ ne.
Dëgg la.
Soo ma xoolee xam ne maa ngi entraîné.
Dëgg la, waaw, gis naa état de forme bi de.
Dëgg Yàlla, man su ma xoolee xam ne maag sama doom day ñu ngi liggéey.
Gis naa état Waaw, bébé Elton, dëgg la.
Heure bu ñu ndogoo pare rek dañ dugg diide.
Dëgg la. Da ngeen di dugg di
Entraîné lu metti. Waaw, ñëw reer ba suur tëdd.
Dëgg la, mais tey dañoo gis sànq suñu yaay booy mu def témoignage bu rafet ci yow. Moom tamit lan moo waral moom mu waxee yéene comme si que doomam nga, mu wax lu bari ci yow, loolu lan moo ko waral? Loo leen ji la wala dañ lay neexal nii rek?
Non, dëgg la, xam man moom waa koñ bi moom maire yëpp samay gaan lañ.
Dëgg la.
Heure su may bëree duñu am jàmm. Barki sëy ma ne maire yi fii koñ bi.
Yëkkatil kàddu bi, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Say xarit lañ.
Heure su may bëree duñu am jàmm, paay ak maire yi. Ñoom ñëpp a may ñaanal.
Dëgg la.
Xam nga ci seen doom yi, xam nga dañuy sonn sama combat.
Dëgg la.
Waaw, paay ak maire yi, dëgg Yàlla, man samay xarit lañ quoi.
Dañuy sonn sa combat.
Waaw, man ñoom laa am quoi.
Dëgg la.
Heure su ma amee combat ñoom ñoo may ñaanal, di ma dooleel.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais Njaga, damay sant sama benn gaan.
Kan? Waaw, dëgg la.
Bu nekk Tamba, ñu naan ko Aliou.
Aliou.
Kooku booy sama morom la, mais borom baax la, champion la.
Dëgg la.
Dañoo am combat, mi ngi nekk ba Tamba.
Tamba.
Dañoo am combat, mu yëkkati xaalis bëri di ñu ko yónnee. Orange Money.
Dëgg la.
Mook patron waa Xuddoos.
Dëgg la.
Ak jabaram Mam Bousso. Ak ñoom Mor.
Ñoom Mor.
Ak ñoom Mor ak ñoom Mam Mbacke, sama boy nekk Tamba gépp.
Dëgg la.
Damaa bëgg nga génneel ma lii nag.
Dëgg la, doo day génn.
Barke Sëñ Bamba.
Lii kay dina génn ci kàttanu Yàlla. Sama TV moom ñëpp a koy seetaan.
Waaw, ak seen Ak seen benn grand bu nekk Lagros, ñu naan ko Bokkum.
Bokkum.
Kooku day sonn si man.
Dëgg la.
Comme ni muy jàppalee mbër yi mag yi na may jàppalee.
Dëgg la.
Bokkum maa ngi sant bu baax. Di sant sam benn grand Sada.
Sada.
Sada maa ngay sant di ko gërëm, dama am combat.
Dëgg la.
Muy taal machine am di jël essence di ma demal ba ay Mbuur ci ay Mara. Sada maa ngi koy sant di ko gërëm, maa ngi sant Xaadim Mbay, gars yi jàpp sama combat bi yëpp. Ay ñoom Abu bu Louga.
Waaw, di sant ñoo xamante ne nii, xam nga, dañuy sonn si man sama bu ñëwee combat maanaam ñoom duñ nelaw quoi.
Dañuy sonn ci yow, dëgg la. Dëgg la, bëre dafa metti.
Barki Sëñ Tuubaa, làmb dafa metti.
Mbër li topp si ginnaawam mooy bëri.
Moo tax man heure su ma duggee si biir géew, même soo may daan sax, waaw, xanaa defet mooy ñëw quoi, moo war a daanu.
Dëgg la. Nga war a daanu.
Mais man làmb, heure su ma duggee dinaa wane jom.
Dëgg la.
Wane fula wala fayda, te heure su ma sumeeku làmb nañ ne booy bi kat tëdd du nelaw. Sama combat yëpp nag, heure su ma sumeekoo ci làmb, sama supporter ñu xam nga ñoom ñoo njëkk a kontaan.
Ñooy njëkk a kontaan.
Billaay wallaay, ndax man damay liggéey, damay entraîné.
Dëgg la.
Bu baax.
Mais comme yow tey ni nga nekkee mbër mu am mbooloo, autorité yi, da nga leen war a woo bu baax pour ñu ñëw di jàpp ci combat yi.
Non, Billaay wallaay, ki ci mel ni grand Baydi Ba, Aline Sall.
Bara Baydi. Dëgg la.
Maire bu Guédiawaye, sama combat bi Dem nañ fa ñaari yoon, mais fekk ñu ko fa.
Maire Guédiawaye, ñu ngi koy nuyu baax. Fekkoo leen ko fa.
Mais moom xam naa ne bu ñu ko gisoon dina ci jàpp.
Dëgg la.
Parce que combat sawaay ba muy bëreeg Ndongolo, Maguette Seck.
Maguette Seck.
Ànd nañ fa. Waaw, mu jàppale ko.
Ànd ngeen Ndeysaan.
Après ñu wax ak moom, munuñ yéen ñaar boo leen mag Bébé Elton, munuñ yéen ñaar boo leen amee combat, boo leen ñëwee fi ma jëndal ay bolok bi yu bari.
Dëgg la.
Mais jamono jooju dafa tombeek élection yi, xam naa.
Élection yi, dëgg
Xam naa loolu moo tax mu naqaree gis ko affaire yooyu noonu.
Dëgg la. Mais tey ñu ma ñëw si benn question ak yow. Dañoo gis tey arène nationale, ñu gis ni tey mbër yi fa bëre bariwul, te arène bi dañ ko ubbi pour mbër yi. Yow mos nga bëri arène nationale?
Non, bëreeguma fa.
Bëree goo fa.
Mais bëgg naa fa bëre nag.
Dëgg la.
Su ma soñoon nag, instant bii man fa laay bëree. Parce que moo ma gën a jege.
Moo la gën a jege.
Dëgg la, gars yi ñu ngi naan sax ay neexul ak yooyu, mais man yooyu la jënd ma ko.
Li jënd woo ko.
Waaw, man instant yi su ma soñoon fa laay bëree quoi.
Dëgg la.
Parce que fii jege na ma.
Dëgg la.
Sama supporter mënoon sax dox dem stade, te mbër di koo xam xam ne daa bëri supporter, macha Allah. Man su ma jugee Baxdaad, ñetti mbaar, Gunaas.
Dëgg la.
Ñàgg waa Kër Massar, ñëppay jóg ñëw.
Dëgg la.
Ba si ñàgg sama kër yaay.
Dëgg la.
Ñëppay jóg ñëw. Waaw.
Ñëppay génn. Mais tey lan ngay wax ci ñi nga xamante ni dañoo jàppee làmb violence? Tey ban appel ngay lancé ci devant le tout le monde fii nga xamante ni mooy télévision Somo TV, ndax daa wër àdduna, wër diaspora bi? Li nga xamante ni mooy violence war a jeex ci làmb ji, ndax làmb sport la, xam nga, sport individuel la. Tey làmb dafa nekk loo xam ne facteur de développement la, day jariñ lu nekk. Yow nga nekk xale, nga am mbooloo, tey lan nga war a mën a wax waa Sénégal, rawatina seeni supporters, pour ñu war toujours bu combat amee ñiy def fair play?
Waaw, foofu moom supporter yi laay waxal rek. Waaw, parce que làmb moom bëre ak daanu la.
Ñoo ànd.
Mais violence dafa war a jeex si làmb.
Dëgg la.
Parce que làmb foo la ak ree. Violence dafa war a jeex si làmb.
Daa war a jeex ci làmb.
Waaw, violence moom baaxul ci làmb quoi.
Dëgg la.
Mais des fois damay gis mbër yoo xamante ni dañuy ni supporter ñu daan, xam nga, ñu daan seen mbër. Ñu génn si ginnaaw stade bi di sànnante ay xeer.
Di palaane rek.
Waaw, damaa bëgg ñu xam ne làmb foo la, kaf la ak ree.
Dëgg la de.
Isaa may dégg. Am na ñoo xamante ne nii dañuy yaakaar làmb jot ba ñu dem di jël ay alalu jàmbur.
Alalu jàmbur.
Xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga. Waaw, te yooyu yëpp.
Dëgg la. Loolu moom naay su.
Xam nga, te yooyu doxalul làmb.
Doxalul làmb.
Dañoo war a def loo xamante ni, xam nga, day doxal làmb. Loolu moo tax làmb jëm kanam.
Sponsor yi sax mën a ñëw.
Un jour Fallou Ndiaye tëgg na làmb arène nationale, làmb ji jeex.
Nationale.
Booy nekk fa no jour maa ngi yor moto.
Dëgg la.
Maa ngi sa waay di ñibbi nii.
Dëgg la.
Booy nekk fa def loo xamante ni maara détail. Mujj gi sax waa koñ bi bu fa làmb amate, ñoom ñëpp ñooy génn sol seen i gilet. Ku nekk yor seen gourdin, te loolu du yoon.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla
Ndax làmb c'est pas normal quoi, violence bi.
Supporters yi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Viol waaw Supporters yi laay waxal quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Damaa bëgg ñu delloo seen xel.
Dëgg la, Mbaye.
Te xam ne làmb ji foo la.
Dëgg la.
Foo la ak ree.
Dëgg la. Léegi xaaral ma jox bébé Elton mu joxe dernier kàddoom, comme daanaka li des ci temps bi bëreetul. Bu ko defee ñu mën a ñëw ci ak tëj ak Mbaye Tine daal. Tey bébé Elton, lan moom mooy sa dernier kàddu tey ci émission bi ngi ñëw, émission Lamb TV ci Somo TV, ñu ñëw seet si le grand champion Mbaye Tine. Aussi mu wax ci yow lu rafet, ngay doomu ndeyam, nga fekk émission bi tey. Yow sa dernier kàddu lan la?
Waaw, yéen moom waa Sama TV moom jaaraama ba wax dëgg Yàlla, billaahi, yéen moom amuñu seen fay, barke Serigne Touba. Di la wax doom day sama combat kii Caatu Fora boobu ba léegi ñu ngi koy dox, mu yàqu ci moom lay yàqu. Waaw, mais lii génneel ma ko.
Dana si jot.
Waaw.
Caat day seetaan Somo TV.
Caatu Fora da jël avance wala Liss Ndiago.
Wala Liss Ndiago.
Waaw, mais loolu combat la. Waaw, am ngeen jaan, kontaan nañ trop, barke Serigne Touba, rafetlu nañ émission bi trop, barke Serigne Touba. Am leen jàmm rek, yéen ñoo far.
Dëgg la, bébé Elton. Kon Mbaye Tine, xam naa da ngay joxe sa dernier kàddu rek.
Waaw.
Daal di koy tënk rek, ndax daanaka temps bi xoj nañu. Léegi ñu mën a waxtaan ak yow ci côté boobu rek, nga mën a daal di wax bu ndaw rek.
Ndiaga Sarr, yow tamit maa ngi lay sant di la gërëm.
Xam nga mbëri ñoom li nekk seen ginnaaw daa bëri.
Mën na ko yow moom maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi yow dañoo yàgg.
Dëgg la.
Nga nekkoon écurie moo fam di fa entraîné.
Dëgg la.
Ñu doon ay boy nekkandoo fa.
Dëgg la.
Te booba léegi fàtte woo ma.
Dëgg la, dëgg la.
Foo ma gis da nga naa ma Mbaye Tine.
Dëgg la.
Affaire yooyu noonu.
Kon yow lépp yow la.
Dëgg la, dëgg.
Maa ngi lay sant di la gërëm, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin, amin.
Maa ngi sant ñi may jàppale ñëpp.
Dëgg la.
Ku ci mel ni waa Colobane.
Waa Colobane.
Fiñ ne.
Dëgg la.
Gars yi dañoo bëggal seen bopp ñoom.
Dëgg la.
Di ñu tiitaroo. Ku ci mel ni grand Allah.
Grand Allah.
Waaw. Ak Sarr. Di sant waa Géejawaay tam fi ma nekk nii.
Waa Géejawaay.
Sama boy, sama supporter yi, sama rakk ñoom Arona.
Dëgg la.
Ak mafia am gépp, sama boy ñoom Sul Ama, ñoom armée. Booy yoo xamante ne ay mbër lañ quoi, mais sama combat du ñu am jàmm.
Du ñu am jàmm, dëgg la.
Maa leen sant di leen gërëm, di sant waa kër gi ma nekk ni Père Begaay.
Dëgg la.
Ak yaay Lamp.
Dëgg la.
Ak jigéen ñi ma fekk fii ñëpp.
Dëgg la.
Ak suñu père bee.
Dëgg la.
Père Mor Meng.
Père Mor Mbaye.
Maa ngi sant ñëpp.
Nuyu bu baax, dëgg la.
Di gërëm ñëpp.
Dëgg la.
Sama TV wi ma.
Waaw, sama Dëgg la.
su ma limee rek damay juum. Maa ngi sant waa ñàgg.
Dëgg la.
Njaxiraat, waa Sangalkam, ñooñu man dañ may jàppale.
Dañ lay jàppale.
Parce que man sama papa fa la dëkk, Sangalkam.
Dëgg la.
Heure su ma combat day def kaar, ñoom ñëpp ñëw stade.
Daal di ñëw stade.
Di sant waa ñàgg.
Waa ñàgg.
Waaw, di sant sama boy yi nga xamante ñoom laa foondool.
Ñoom nga foo di sant ñëpp rek.
ay Amady Yaama.
Dëgg la.
Ay Burayla.
Dëgg la.
Ay Fouda numéro 2, ay Baye Mor.
Dëgg la.
Ay Biram.
Di sant ñëpp.
Ay As.
Dëgg la.
Maa ngi sant ñëpp daal.
Moom mbëri ñoom dañoo yàq te dañuy xaraale Matt nag mbër yi.
Su ma limee rek damay juum. Di ñaanal sama doom lay Lac de Guiers numéro 2, combat mook Boy Niang, Yàlla mooy ko ci ngan di ndam.
Dañuy xar matt. Lac de Guiers, dëgg la.
Ndam bu rëy rëy, mu dóor Boy Niang mu daanu, bëgg ma sax jàppante, dóor mu daanu laa bëgg.
Mu dóor mu daaru.
Voilà.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, kon mbokk téléspectateurs yi, yéen a ko gisandoo woon. Soma TV ak Lamb TV dañoo ñëwoon seet si Mbaye Tine Junior, fekk ko aussi mu toog ak doomu ndeyam ñi koy wax Bébé Elton. Kon gars yi, dañuy joxante rendez-vous ba beneen ak beneen numéro ak beneen champion. Ndiaga Star moo leen doon présenté émission bi. Du nuyu tamit ku ci mel ni sama sëriñ Sëñ Abdou Karim Mbacke, du nuyu sama mag tamit, sama xarit Pape Dieng, ñu koy wax Lamp Fall métallique, ñu ngi koy siyaar bu baax. Di nuyu tamit sama jëmmere caméraman bi Cheikh Souma. Kon gars yi, ñu joxante rendez-vous ba beneen ak ci beneen numéro ak beneen champion. Champion, kon waaw, siyaar nañu, waa kontaan nañ.
Waa rafet na ñu, waa ñoo la gën a kontaan baay bilaay walaay, rafet na de.
Jaajëf waay, jaajëf ci waay, jaajëf.